Boo xoolee exposition, da nga xam ne niveau bu mu am. Waaw, moom macha Allah daal, amul benn niveau bu romb niveau bi mu am. Boo xoolee champion yu bari ñoo fi exposé, ñu bari ñoo fi exposé. Waaw, tey macha Allah daal, boo xoolee moom maanaam dara dara organisation dafa jaar yoon daal. Amul dara loo xam da nga ko fiy gis ne comme quoi que ne laaj na dolli wala laaj na lii. Lépp moo ji daal, macha Allah.
Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, mbokku internet yu Totem Actu, ñu ngi wéy di leen toppal li nga xamante ne moom mooy cinquième édition bi nga xamante ne mooy foire CEP, ah CEP 2022. Cercle des éleveurs de la banlieue ñoom ñoo fi woote seen cinquième édition fii ci esplanade bu stade Amadou Barry. Ñu ngi nii taxaw ci box numéro 41. Ki fi exposé moom mooy bergerie Touba Darou Salam. Ñu fekk fii ay sujets yu doy waar, macha Allah, mais aussi ñu fekk fi benn champion boo xamante ne su ma jumul moom xar yi. Champion, nuyu naa la.
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen waa internet, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàcce waaye di leen wax na ñun ñu ngi tudd Cheikh Thiam, nekk fii si bergerie Touba Darou Salam. Waaw, noonu la demee daal.
Macha Allah, Cheikh Thiam nekk ci bergerie Touba Darou Salam, mu occupé fii li nga xamante ne moom mooy box numéro 41. Cheikh Thiam, bergerie bi, n'est-ce pas, yow yaay propriétaire bi?
Waaw, man maay propriétaire bi.
Yow, ana la moo la booleeg sàmm?
Waaw, man de lu ma booleeg sàmm mooy comme ni ko ñëpp waxee rek, muy passion, bëgg bi daal. Waaw, gis naa sama benn nijaay boo xamante bu ñuy wax Maodo Niang Maris di yar ay xar, xam nga mu neex ma lool. Comprendre nga, ma ñëw jóg pour opter pour mën a dugg si càmm gi.
Yaa ngi dund sa passion, mais tamit fekk nañ nga yor ay xar yu nga xamante ne ay xaru qualité la. Ñu tiim fii benn mâle bu doy waar, macha Allah, mu yor ay macération yu terrible, yor taar aussi esthétique bu doy waar, mais aussi di dégager lumière bu nga xamante ne bu doy waar la, macha Allah. Cheikh, kii mooy kan?
Waaw, kii ma tee nii moom mooy Beldor. Kii mooy Beldor quoi. Mâle bi moo tudd Beldor, si doom di doom si Ndogal. Ndogal waat la douanier, waat la douanier Bolt, Bolt Cheikh Diop. Waaw, côté yaayam nag moom la ñuy wax maanaam benn doomu Caane Naar. Caane Naar boo ko déggee, doomu Boy Naar la. Waaw, Boy Naar moo ñaa Maris, moom moo ma ko joxoon, moom moo ko yoroon. Caane Naar nag moo jur yaayam. Yaayam moom lañ jël teg ko si gladiateur, moom mu judd, yaayam juddu. Yaayam ñu jël ko tegaat ko si Ndogal, moom mu juddu. Te Ndogal, Caane Naar mooy yaayam. Maanaam moom boo xoolee doomu moom Ndogal, yaayu Ndogal daanaka moom moo jur yaayam. Ok, yaayu papa moo jur yaayam daal.
Mais moom tey ban âge am?
Waaw, moom instant bi mu ngi si 29 mois.
Macha Allah, moom da nga ko juddule?
Waaw, non, judduloo ma ko, sama tons boobu ma lay wax, Monia Maris. Moom moo ma ko jox.
Ci ban âge la ko jox?
Waaw, moom ma ko joxoon si âge 8 mois.
8 mois. Macha Allah, nga toppatoo ko ba mu mel nii.
Waaw, c'est ça, noonu la demee nag.
Macha Allah, jox na la lu baax, mais yow tamit teg nga ko loxo ba xar bi lépp lu nga xamante ni nekk na ci ay genam rek, permettre nga ko mu wane ko. Macha Allah, mu nekk mâle bu doy waar. Est-ce que moom tey jot na def ay production ci bergerie bi?
Waaw, moom Beldor ba mu ñëwee dafa ñëw fekkoon fi benn mâle bi ñuy wax Petit Sadikh. Boo xoolee Petit Sadikh moom moo jur ñii daal. Waaw, léegi nag dafa ñëwoon fekk ñoom ñu def, mu def tour. Comprendre nga, moom ba mu ñëwee dèjà dafa ñëw fekk xar yi nekk ëmb quoi. Comprendre nga, léegi moom ba mu ñëwee presque ba mu commencé liggéey yàggul. Boo xoolee taawam bi mu fa am, boo xoolee 10 mois lay doog a am. Waaw, taawam moom mooy kii nekk si base bii nii, ñu di ko wax Kéemaan quoi. À part ça, waaw, noonu la demee.
Moo ngi noonu, mais tey moom ana ban jàngat nga gis ci li nga xam ne mooy production bi nga xamante tey Beldor mi ngi koy def? Nan nga ko gisee?
Waaw, Beldor moom dèjà moom boo xoolee production yi mu fa njëkk a wàcce rek, da nga xam ne carrément kii mâle la boo xam te mâle bi spécial la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax lépp li nga xam te maa ngi ko nekk suñu élevage rek, dèjà moom ba mu wàccee rek gis nañ fa loo xamante ni dal na suñu xel daal. Waaw, moo tax ñu bëgg ko wut, bëgg ko téye, xam nga, boole ko ay femelle juste pour mu gën a yeggale liggéeyam daal.
Fekk nañ fi Beldor, mu nekk benn mâle bu exceptionnel, macha Allah, mais aussi tamit mu ànd ak ay jabaram. Ah, gis naa ci ñoom benn femelle bu def robe noire. Kooku mooy kan?
Waaw, kooku mooy madame Dieng. Madame Dieng di 100 % Basir. Moom benn doom Basir ak benn sët Basir moom moo ko jur. Sama benn grand bu ñuy wax Assane Dieng moom moo ma ko jox. Voilà, moom moo ma ko jox, moo tax ma tuddee ko madame Dieng quoi. C'est ça, noonu la demee.
Ñaata portée la am?
Waaw, moom amagum na si man cinq portées.
Macha Allah Cheikh, ñu gisaat fi beneen femelle bu rafet, macha Allah, def robe blanche, def teg, takk collier bu rouge. Kii mooy kan?
Waaw, kii nag, kii moom mooy Nestlé.
Nestlé.
Waaw, Nestlé, waaw.
Mais lu waral tur bi?
Waaw, Nestlé bi lu ko waral moom mooy dafa am sama benn grand bu ñuy wax Assane Kassé, bergerie Kassé Mabo. Voilà, moom dafa am benn femelle am boo xamante ni doom Petit Sadikh la bu jur doom. Comprendre nga, bu juddu mu tuddee ko Gloria. Ba mu ko ba mu am ba mu juddoo semaine la def kii juddu. Moom tam ma tuddee ko Nestlé, comme Gloria ak Nestlé moom xam nga ñëpp xam na la muy meew yi dàq si meew yi. Waaw, macha Allah, ñu ngi jégalu.
Moom kan moo ko jur?
Waaw, kii nag moom Petit Sadikh moo ko jur. Petit Sadikh mooy papaam. Petit Sadikh doomu Mouri Sadikh la, Mouri Sadikh Saloum Saloum. Voilà, mais côté yaayam moom la ñuy wax Miss Mère Mouse. Waaw, sama tons boobu ma lay wax moom moo ma joxoon yaay ji. Voilà, mu tudd Miss Mère Mouse, moo nekk nii si suufu photo bi nii.
Moom ñaata porte la am?
Waaw, non, kii benn porte la amagum. Benn porte la amagum, mooy benn jeune mâle mu ngi fa. Moom di doomu Bel d'Or quoi.
Waaw, ba tey Cheikh, ñuy wéy di présenter sujet yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii nga exposé leen. Gis nañ fi femelle bu doy waar, def robe blanche, takk collier bu rouge. Kii mooy kan?
Waaw, kii nag, kii moom moo tudd Maabo. Waaw, Maabo moom tamit di doomu Petit Sadikh. Petit Sadikh doomu Mouri Sadikh. Voilà, mais côté yaay ji moom la ñuy wax Fifi. Fifi yaay ji, maanaam papa Fifi, Kéemaan lañ koy wax. Kéemaan doomu Ndey Jaañ, Ndey Jaañ surtout Biram Njéeme la quoi. Voilà, noonu la demee, mooy côté yaay ji.
Moom ñaata porte la am?
Moom mii moom deux portes la amagum.
Macha Allah. Daa mel ni yaa ngi daa soog a jàpp sama xar. Waaw, man daal kii daal xam naa ne moom su ma pare woon rek nga jox ma ko ne ma yóbbaaleel kii moom. Jox ma ko addiye maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Man na jëlal.
Dina ma neex lool.
Jeex na.
Mais kii mooy kan, macha Allah?
Waaw, kii nag moom moo tudd Bébé Rose.
Bébé Rose.
Waaw, Bébé Rose di doomu Maabo ak Beldor.
Macha Allah.
Waaw, boo xoolee kii mooy taawu Beldor bu jigéen.
D'accord.
Voilà, noonu la demee quoi, mooy Bébé Rose quoi.
Maal bi moom moo jur kii.
Maal bi moo jur kii.
Maal bi kon xeet yii lay def.
Waaw, moom daal moo yokk tax ma ne la wax, ma wax la sànq na la. Dèjà ba mu ñëwee, porte yi mu fi njëkk a wàcce, ñu mu fi ma njëkk a jur. Boo xool dal na suñu xel quoi. Moo tax ñu préféré pour juste pour téye ko.
Macha Allah.
Gën ko dooleel ay jabar.
Macha Allah.
Pour mën a def liggéeyam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, mu ngi noonu kon, lii la Beldor di def ci wàllu production. Xam ngeen ni fii la élevage am. Macha Allah, mu nekk agnelle bu nga xamante ni bu doy waar la, yor esthétique bu doy waar, bopp bu doy waar, macha Allah. Cheikh, tey est-ce que mën nga ñëwal ci bi mooy ñaata yoon ngay exposé ci foire SEP?
Waaw, ñoo leen di ziaraat nag bu baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen masawu coono nag bu baax a baax, ndax lii moom dafa am solo quoi. Oui, mais nag ñun suñu exposition fii si foire SEP, cercle des éleveurs de la banlieue bi, mooy suñ troisième édition ñuy exposé. Noonu la demee oui.
Mais tey ban jàngat nga am ci bii ak yi nga xamante ni ñoom ñoo weesu?
Waaw, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, ndax exposition foire yaakaar naa pour évaluer la quoi, pour mën a xam sa niveau fu mu toll, ma ak tamit mën a càmbar sa bopp par rapport ak yeneen ñi fi nekk, pour boo demee li nga war a mën a yokk ak li nga xamante ne moom nga war a mën a wàññi daal. Yaakaar naa jàngat yooyu lañ si am. Moo tax suñu première exposition, boo xoolee la ñu exposé woon par rapport ak yi nga fi gis tey. Kon voilà, am na amélioration. Kon day wane na rek chaque jour que Dieu fait dañuy jàng rek. Te tey buñ fi jógee tamit xam nañ fi ñu tegaat suñu tànk bu baax a baax. Loolu lañ si jublu, moo tax ñuy ñëw di exposé daal.
Waaw, mu ngi noonu, loolu lañ ci jublu, moo tax ñuy ñëw di exposé. Mais tey nan nga gisee exposition bi ak visiteurs yi buñ ñëwee par rapport ak xar yi, ban appréciation la ñuy am ci sa liggéey?
Non, SEP moom wax dëgg Yàlla dafa nekk foire boo dafa nekk association boo xamante ni association bu mujjee juddu ba pare, maanaam mag daal. Waaw, comme niñ koy waxee rek, wax dëgg Yàlla, ndax moom Yàlla dafa dogal ñu dañoo bokk si biir yàgg na. Ndax boo xoolee barrières yi, boo xoolee bokk nañ si ñu ko liggéey. Waaw, bokk nañ si ñu ko liggéey. Kon SEP am na luñ si xam.
Cheikh, tey boo ñu mënoon ñëwal rek ci bergerie bi, fan la situé, adresse bi, numéro téléphone bi.
Waaw, bergerie bi mu ngi nekk fële di Guédiawaye, Darou Salam 2, si côté porte, en face porte Centre Sauvegarde bi rek, mbedd boobu rek. Boo fa duggee rek, numéro 605 mooy suñu numéro kër. Comprendre nga, boo ñëwee foofu rek, foofu la bergerie bi nekk. Waaw, ñun nag suñu numéro téléphone mooy 677 645 69 48. Waaw, beneen numéro bi di 925 13 99. Voilà, moom mooy numéro 76 bi daal.
Macha Allah, mu ngi noonu. Cheikh Thiam moo ñu doon dalal fii ci box numéro 41, bergerie Touba Darou Salam. Mu exposé bi ay fi sujet yu doy waar. Ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom rek mu defal ko ci barke ba lépp lu nga xamante ne mu ngi koy séntu ci élevage am, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Kon ñu ngi koy jaajëfal, di ko encourage, di ko wax fii mu teg loxoom fii la, bu ko wàccul moom tôt ou tard dina yegg fi nga xamante ni.